Ko weddi. Oustaz Modou Fall ak buur géwël bokkoon na ñu dem jëli xale bi, mais xale bi dafa bañ. Lii barki démb la. Xale bi dafa bañ.
Léegi Maeva, ci audio bi, xale bi nee na bëgg na am ay vidéo yu ma envoyé, mais daa ragal.
Waaw. Nee na waaw.
Parce que Même ci biir gàmmu gi, maanaam xale bi ñuy doxaan dafa am fii nii benn équipe.
Waaw, benn équipe bu ñëw ci gàmmu bi.
Moom sëy seegul.
Waaw, moom sëy seegul, waaye timam ngi ci gàmmu bi. Timam dañ ko invité. Miss Ndiaye, sa wujju bi, timam moo ngi si sa kër. Miss, ubbil say bët. Miss Ndiaye, awa yaay, first lady, ñetteel bi, ñetteel en cours bi, timam moo ngi ci biir kër gi. Ubbil say bët rek nga xool. Yow nandi te nga, yow Miss, yàgg ngaa dem, yàgg ngaa ñëw. Miss, nandi te nga, ubbil say bët. Timam moo ngi ci kër gi nag. Miss, tijji say bët ni Miss, yow nandi te nga. Suba dama ciy siif caraxu, naa la woo après, naa la tegal. Suba dama ciy siif. Dañ ma ñaan, ñu ne ma naa bàyyi ba gàmmu ji paase. Dama ciy siif, dama ciy siif nii normal. Te ki ma wax lii, ku ko jege la, nee na ma naa ko baalal. Miss, est-ce que Miss ak may dégg? Tijji say bët, tijji say bët, dégg nga? Troisième femme bi, troisième en cours, timam baa ngi foofu, timam baa ngi foofu. Tijji say bët, Miss awa yaay, tijji say bët. Lii maa la ko wax. Waaw, tijji say bët. Boo xoolee rek ci ñiy ñëw rek, di nga mën a xam. Tijji say bët, dégg nga, Miss? Soo gisee xale bi nanguwul ñëw caraxu ci gàmmu bi, ndax dafa xam ne timbo baa ngi foofu, tim bi moo.